Moom nee na gars yi xam nga nee daal contre mën na am daal, nee na ñu bëri ñu ngi naan Franc mooy favori, mooy favori, mais nag Ama mën na contre. Waaw, Saliou Faye, Khalifa, gars yëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Lamine boobu, en attendant rek ñu mën a amaale li nga xamante ni moom moo di image shooting yi, comme ça ñu mun si commenté waale diggante Ama ak ki nga xamante ni Franc. Waaw, mën na ko balancer noonu rek ñu comme ça ñu mun si waxtaan quoi. En attendant coach boobu nee na ban mbër nga mos a accompagner, wala yow da ngay def dans l'anonymat bëggoo?
Non, man mbër yi ma accompagné bëri nañ. Man am na mbër yoo xam ne sax man comme sama yenn vidéo yi, man du ma benn mbër laa parce que ànd ak moom, liggéey ak moom, filmer ko.
Bëri na.
Bu weesoo loolu, mbër yi may liggéeyee lépp ak du ma accompagner mbër dem nii làmb gunge mbër nii.
Lamb loolu
Non, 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 non. Daan naa ko def nag, Zarko laa mës a doon accompagner, mais après par la suite dama bàyyi yooyu, dama bàyyi affaire làmb.
ñaari mbër yaa ngi nii nag seen shooting essentiellement. Ça c'est dans les locaux de Lutte TV. Il y a Ama Baldé Franc pour le 16 avec la structure Albourakh Production. Ah, di profité di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu Aziz, ah di nuyu Grand Massata, ñu
Ama nekk na ci forme de.
Non, Ama
Maa ngi gis laafi quoi.
ngi koy nuyu bu baax, di nuyu toute la famille Ndiaye.
musul ñëw ci làmb andiwul forme, loolu amul, kenn du ko wax.
Gars yi nag teel leen jënd seeni code pay per view sur senaffiche.com. Ay ñoom Diallo Messi ñooñu moom dañuy teel a jënd. Gars yi teel leen jënd seeni code pay per view ah sur 3W, gis ngeen ko mu ngi noonu .senaffiche.com. Nga teel a jënd sa code, teel a dugg si li nga xamante ni moom moo di lii bi. Pour su ko def loo wax si loo wax si njaago bi.
Ah, Franc soo xoolee, bon, entraîneur liggéey na kaw gi ba mu diis en tout cas.
Suuf gi nag wala da ngay xaar bu sumeeku?
Su si nañ bàyyi mu si mais bon, des na daal.
Ah, coach si Corbo, loo gis fii?
Waaw, ñaar ñëpp a ngi baax de. Man li ma gis nii, ñaar ñëpp a ngi baax.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ci forme quoi.
Wax dëgg yàlla moom fii moom kenn mënul wax ne kii newul ci forme. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi baax. Dëgg yàlla. Seen feuille musculature yaa ngi feeñ. Xam nga seen état bi bon, moom nañ seen yaram libre nañu, parce que kuy def nii pour luur buy appui avant nii moom muy gaaw nii moom, wax dëgg neex yàlla liggéey nga.
Mais jug bi waroon na gën a gaaw.
Ça veut dire que liggéey na. Jóge war na.
Jugu Franc bi,
Liggéey ko Franc bi.
Ah, est-ce que nekkul day nax? Ah, est-ce que nekkul day nax?
jugu Franc bi, jugu Franc waroon na gën a gaaw.
Est-ce que nekkul da leen di nax rek coach? Ah, est-ce que du gën a mën rek?
Xam naa daal coach
Non, lamb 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 lamb
Ah
moom.
lamb lamb lépp naxante la rek.
ah
Waaw, lamb moo ay nappante la.
Lamb lépp naxante la.
ah, gars yi souvent dañuy signaler gauche jàdd droite de.
Waaw, lamb naxante la rek.
Lamb lépp naxante la.
Lamb naxante la, mais
Mais bon, soo xoolee Franc da nga xam ne tamit daj na si ay coono.
dañ na coono.
Liggéey na si, def na loo xam ne tamit yaakaar na ko su ko indee le 16 incha allah dina ko may ndam. Mais tamit Ama Baldé tamit soo xoolee moom jor sax ngay wax. Liggéey na war a liggéey.
Coach, ñaar ñii képp ku ci wax benn mbir moom da nga wax loo ne.
Est-ce que comprendre? Ama Baldé liggéey na, soo xoolee
Waaw.
Voilà.
bii nga xam ne tey état de forme bi, il est bien physiquement.
Les bien.
Est-ce que comprendre? Te travail na lépp lu ko war nag si combat bi, travail na ko toog di xaar
Jàmbaar ñaar ñii
Nii de, en tout cas sëriñ bu may wax nga wax si daal,
le 16 incha allah yàlla may ko ndam bu rëy
nga wax ci loo xam.
nga wax si loo xam.
si kaw Franc.
Waaw, loolu laa gëm.
Li àllarbay Karim la.
Ah, en tout cas du yomb daal. Eh, doole.
La bu bii nii lambu
Est-ce que non, Franc xanaa gisoo Franc nu def bopp bi suba le 16 incha allah day téye bopp bi rek ne oh.
Ah, kii doole lay wane de.
Jàmbaar, Franc bëri na doole de.
Ah coach.
Franc bëri na doole. Te lii nii doole la quoi. Lii du tapale.
Man nag xaw ma période bi tax xaw ma, mais kenn ki daal moo gën a ñàkk. Xaw ma nag période bi, xaw ma nag période bi surtout nga taxaw, mais kenn ki bon.
Waaw, période bi ak sa fii defe naa ne fii lañ ko defee.
Waaw, fii lañ defee lépp. Waaw,
Waaw, xam nga am na nooy nekkee ci benn ruq boo xam ne bon amul espace bu ndaw la. Boo nekkee mbër nekk ci physique bu normal, quelques exercices rek.
Effort boo def rek da ngay
Waaw, effort boo def
fii nag
transpirer quoi,
rek waaw da
sumeeku nañ, fii nag sumeeku nañ.
da ngay transpirer.
Coach Corbo.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Ama moom dama ne la musul ñàkk indi état ci làmb. Ama moom musul ñàkk indi état ci làmb. Il faut qu'on se dise la vérité.
Waaw,
Mais pour vous dire que aussi tamit Franc mi ngi ak forme. Ñaari mbër yi nit mënul wax ne diw mi moo gën a taxaw diw. Loolu ku ko ci analyser fii da ngay wax lu la neex.
dëgg la.
Fu mu toll nii kay moom jour làmb da ngay taxaw xaar bëre bi taxar naase ñu ne ah ay jàmbaar lañu. Mais ñaar ñii nii ma leen gisee nii kenn mënul ne nii diw mi moo gën a taxaw diw wala diw mi moo ëpp forme diw wala nangam ak sàngam.
Waaw, moo gën a taxaw diw mi.
État de physique ñaar yëpp a normal, franchement ñaar yëpp a normal.
Ñaari fa normal. Seex physiquement.
Ñaari mbëri moom wax dëgg yàlla moom kooku lu si ñaari mbëri moom lu si nit di wax lu dul ñoom ñaar ñëpp pare nañ ko, waaw, wax dëgg yàlla liggéey nañ
Eh, gaynde njaago baa ngi xiiru de. Waaw, ñoom ñaar ñëpp pare nañ
Non, lii combat la.
ñoom ñaar ñëpp xel dal na
physiquement.
Non, lii combat la.
quoi, li la resta suñu borom
Bu ku ko yaakaar ci 30 secondes bu yoboo nga lem say kaaka dem toog.
Waaw,
Lii du 30 secondes de.
dëgg yàlla
ah, 30 secondes sax day nekk gu dina sebe parce que gars yi dañuy bëgg ñaari mbëri naan ndox ñëwaat.
Dama ne buñ ne bërët ñaari mbër yi buñ ne bërët kenn ku ne dina tàllal sa loxo di xaar sa morom di xool observé. Loolu dina ci am.
Round d'observation day am.
Day am duñ ne bërët song.
Non mais Franc da ko ne 30 secondes dama lay daan.
dëgg yàlla
Waaw, Ama moo ko ne 30 secondes, mais loolu yëpp stratégie la. Ci làmb la bokk.
liggéey
Xam nga yooyu gars yi dañ ko xamul. Bu ko mbër bi waxee te defu ko, buñ ne noo waxul woon lii. Sa waay da ko wax sànq, ci làmb la bokk. Su yow bu arbitre ne pipe ma daw sa kaw dem.
Non, Franc da ko ne 30 secondes dama lay daan. Amal ne ko duñ fa yegg ba waat giiñ kët.
Ci làmb la, mais loolu du am.
Xam nga lamb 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 lamb
Waaw
Yow làmb balaa arbitre naan pipe bay siffler bay taal 30
lamb lamb
waaw,
secondes yomb na 30.
xasante bi su dinañ dem ba benn instant seen yaram day tàng.
Loolu tam foog gars yi xam ko. Léegi nag mbër bi même mun na waat mu dogu si loolu. Te mbër boobu sax day bëree loolu.
Waaw.
Mais nag combat boo gisee dafa am ni ñu koy préparé.
Ok.
Combat lu mu laaj jour boobu noonu, Ama su boobaa da koy ñëw leen.
Waaw. Lu mu laaj?
Lu mu laaj da koy ñëw leen.
Bu laaj yaareel mu laaj ñu génn saako yi.
Su laajee 2 secondes la war a daane Franc, day ñëw daan ko si 2 secondes.
Ah.
Su laajee 10 minutes la war a daane saw Franc, da koy daane si 10 minutes yooyu.
Ça dépend quoi.
Ça dépend si combat bi jour bi lu muy laaj.
Lu muy laaj.
Parce que tamit Ama, bien vrai que ni moom mooy mbër bi, am na droit wax ay sensation am lu mu bëgg
C'est vrai.
Waaw.
ak lu mu yëg. Mais tamit dafa am staff, am ñu nekk si ginnaaw ak combat bi lu mu laaj.
Waaw.
Tey mun na ñëw bëgg leen sax gars yi bañ ne ko tey nii ngay bëree.
Gars du demee nii nii ngay demee.
Lamine, dolli ma fi ñu sumee ko normal ñoom ñaar, parce que foog ñu waxtaanee ñaari mbër yi.
Est-ce que comprendre?
Waaw.
Tamit loolu la quoi, combat naxante la, combat naxante la rek.
Combat naxante lay nekk. Mais kon gëmoo ne daal mu nekk jeex si ay secondes yooyu, gëmoo loolu?
Man gëm naa ne mun na jeex si 15 secondes.
Yow gëmoo loolu?
Gëm combat mun na jeexee si lu ne, mun na yéex, mun na gaaw.
Arbitre sifflé, Ama maam da wutali Franc, Franc wàcc juyaat loo ko moom.
Ah,
Foofu yenn mën na fa am de kon ah yenn mën na fa am de kon.
Ah. Combat bi du combat wu 30 secondes. Ñaar ñii nii.
Ah.
Non, ñaari mbëri sax boo leen yoree ñoom ñaar, maanaam tey ku nekk sa coach, bu arbitre ne prip, da nga war a reculer, def lecture sa adversaire,
Waaw.
Ama bu bëggoon jeexal combat bi ci 30 secondes, xanaa yéen ñii sax di ngeen ne ko sawaay, xam nga lu ma la yëgal.
liiral combat bi.
Defal ndànk, moo tax stratégie la. Combat bi du combat wu 30 secondes. Kooku bu ko nit ñi xaar. Ñii dinañ foog ñu safe.
Foog ñu saf.
Waaw, foog ñu safe ñaar ñi.
Foog ñu jaay bés bi.
Waaw, mooy
Non, foog ñu safe quoi, parce que bu demee 30 secondes tamit, man dama naan non, dañu yeb.
Foog ñu mérité seen xaalis bi ñu leen fay.
Coach, combat jeex na si 8 secondes, 10 secondes.
Combat di jeexee ci une seconde, mais dama ne la.
Arbitre mu ne leen pépp, ñu dóor mbër mu këpp.
Mbër mu tëb.
Xam nga li nga wax noonu dama ko nangu. Mais dama ne man damay wax, dama ne bu jeexee amatul sens, loolu amul sens ci ñaar ñi. Ñi dañu war a safe, ñaar ñi dañu war a takkaloo. Ñaar ñi dañu war a takkaloo, safara takk këng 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 ñu jolli. Loolu mooy combat bi. Mais combat bi buñ ne bërëb kii mim ñu ne noo quatre appuis, non non, comme day des loolu jaratu sax ñu naan làmb. Parce que ñii ma gis nii seen état bi nii li ñu daj, lii ñu daj nii.
Physiquement. Ah.
Non, bu combat bi jeexee ci 10 minutes sax dama naan non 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 non, sa waay déedéet, ñii dañu war a safe nii. Ñaar ñii te noonu lay demee nag, Boucar maa la ko wax, ñaar ñii même bu leen seen staff waxee liñ leen di wax ak fugg bi ñu àndal, bu ñu ñëwee beneen façon bëri ngay gis bu bokkul ak loolu, maa la ko wax, bindal.
Ah. Waaw, dinañ dëgg. Cheikh, ñu ngi leen gisee nii, daa mel ni xel dal na de.
Beneen façon bëri ngay gis.
ñaari mbër yi moom, wax dëgg kooku nit ku ñëw ne entraînement wu ma waxu sabotage,
État bu garaaw laay gis fii. Man musuma analyser ci làmb, mais nii may gis nii.
Waaw.
Non Boucar, état bu garaaw la ñu indi.
mais ñaari mbër yi yëpp ñoom entraînement nañ.
Kenn bu mu yaakaar ne sa morom moo ëpp doole, dama la koy wax, lii ma gis nii. Bu kenn ne diw mii moo ëpp doole diw.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ñii dañoo tolloo.
Ñaar ñii
Boo xamee sport da nga xam ne ñii dañoo tolloo.
En tout cas
ñoom ñaar,
Ke Ama da ngay gis feuille musculateur am yaa ngi ne fan, kii dafa am chaleur bu garaaw muy dégager.
neexoon nañ daal si taay.
Franc xëy na yaa ngi gis muscle mi ngi nëbbu, mais am na ay muscle yoo xamante ne yaa ngi koy gis, il est visible. Donc cela veut dire que ñii, non, ñii foog ñu safe.
Cheikh.
Xam nga tey dafa am si loo xam ne tey si musculation dafa am masse ak masse musculaire.
Ah. Xaar xaar Cheikh waaw.
Tey si combat bi tey di nga gis tey Franc dafa indi masse.
Moom laa lay wax.
Masse nag sana
Mais maas bi lii maas bu ànd ak doole la de.
Mais masse bi du masse bu
non masse non Franc déggoo lu ma wax.
Lii dafa ànd ak doole de. Lii maasu doole la de.
Franc soo ko xoolee dafa liggéey si combat bi, loolu moom kenn du ko bañal.
Maasu doole laay gis fii. Waaw.
Franc tey soo xoolee su sumee ko da nga xam ne kii dañ na si combat bi ay coono yu wow ko.
Ama daj na de,
Tey liggéey na si combat bi. Mais tamit Ama Baldé soo ko xoolee nii rek di nga xam ne kii tey Ama Baldé bii ak Ama Baldé bële du benn, parce que définition musculaire am rek soo ko xoolee lii pour liggéey dëgg moo koy mun a am.
daj na de. Non, bokkul. Bii sax moo ma gën a yéem que yi mu daan andi. Bii may gis nii, bii may gis nii.
Bii mu daan andi, waaw. Bii yow si bii moo gën a dal sa xel.
Waaw, bii moom laa gën a gis que yi ma daan gis, parce que boo ko xoolee, boo xoolee muscle trapèze yi sax yooyu
Dal na sa xel. Waaw.
C'est bien défini.
affaire yooyu yëpp di nga ko.
Lépp c'est saillant daal.
Ah, c'est bien défini, ses épaules, ses deltoïdes.
mais ñaari mbëri tamit, ku si ëpp li ngay compte sa contact bu bari dina la dimbali ci làmb bi.
Ah.
Waaw, bu ñu xoolee physique bi nii rek, nii
Contact bu bëri.
Waaw, parce que contact bi mooy tax nga am résistance benn bi quoi.
tamit, bon, contact mbër contact la, mbër du lii mbër, waaw, mbër contact la, parce que waaw, te et puis dafa am lu ñuy wax ci wàllu musculation, les fibres de résistance et des fibres qui ne peuvent pas résister.
Parce que tey ñoom mooy loolu, ta arène nationale suuf si dafa diis.
Bon, donc boo travaillé say fibres de résistance ci lu bari, lu leer laa la wax, combat bi ni mënul durer ci yow, parce que mooy waral léeg-léeg nga gis ñaari mbër yu runkum daje,
Waaw.
Si kenn si loxo yi,
buñu dee ma yàgg kenn ku ci ne naan ni loxoom, parce que c'est
Waaw.
parce que foofu fa nga travail moom si endurance musculaire quoi.
fii, waaw, lâché la quoi.
Te arène
Voilà.
Des
nationale suuf si dafa diis.
Mais loolu est-ce que musculation bëri aussi du koy def?
fois nga.
Musculation bëri, est-ce que duy def loolu tamit comme weñ yu bëri duy tax maanaam mbëri yomba lâché, mbëri yomba tooke quoi, sa loxo.
We ñu bëri, waaw.